Mu ni le président wut lala tapis rouge Macky Sall, waxuma laa sax nag naan doo koy gàttandu wala di ko tatangal, ndax jàpp na li fi xewoon lépp mu nekk oppression, ay victimes ñun fi rey, ñu ñàkk seen bakkan, nangam ak nangam, yooyu yëpp Macky Sall moom moo ko fi def, moo nekk l'unique responsable ci ay ñaawteef fi xewoon diggante 2021 ba 2024. Mu ni accueillir Macky Sall, lal ko tapis, loolu aw saaga la ci ñi nga xam ne moo nekk njabootu victime yooyu. Alors ces propos, est-ce que jàppul sont pas de trop ci loo ko xamante ni si amagul benn décision de justice bu jug ci wàllu woowu?
Waaw, moom Aliou Sané, jàpp naa ne moom moo saaga njabootu ñi nga xam ne nii ñoom lañ tuddee ay martyrs. Moo saaga njaboot googu, parce que ku waxul dëgg wax la ci ginnaaw dëgg. Ñu wormaal kàddu yi, parce que boo toogee soxna aji, il faut que ngay wormaal kàddu yi, mais ku waxul dëgg tam wax li ci ginnaaw dëgg. Waaye jàpp naa ne moom bu amoon lenn lu mën a teg, da ko war a wax waa Pastef, parce que ñoom 83 morts yi ñuy wax, du constitution bi moo leen rey, du Macky Sall. Macky Sall opposé wu na président Ablaye Wade, bokk ak moom président Ablaye Wade, def ko directeur, def ko ministre, président Assemblée nationale, ministre de l'Intérieur, premier ministre, directeur de campagne, lépp. Waaye bi mu opposé woo Macky Sall, xam biiram, xam biteem, est-ce que mos ngeen dégg Macky Sall taxaw def discours haine ci Abdoulaye Wade? Mosu leen ko dégg. Parce que Macky Sall dafa ut réew mi ci utu ngor, utu dayo, gëm ne Yàlla mooy joxe. Mais bu fekkee 83 morts la, si lan lañ 83 morts amee? Mooy que ne Sweet Beauté, mooy diffamation ak bañ a wuyu ji yoon. Xam nga tey moo tax su may déglu toujours seen leader bi di wax affaire de Conseil constitutionnel, rabat d'arrêt beeg yeneen ak yeneen yi muy wax yëpp, c'est-à-dire nit da nga war a moom sa bopp. Macky Sall bi muy wut réew mi dafa moom boppam, ànd ak ngor, ànd ak dal, xam li mu bëgg a wut, xam li muy wut, parce que dafa fekk mu nekk ci état ba maîtriser lan mooy république, lan mooy état. Mais bu fekkente ne yow xamoo lan mooy état, xamoo leen, jàpp naa ne 83 morts yi, ñoom loi yi ñuy def bi si waroon a jiitu te ñoom ñoo ko waxoon, du samay wax. Mooy danañ criminaliser góor jigéen, danañ abroger li nga xamante ni mooy loi d'amnistie bi, ñëpp dem wuy ji, ba mu ne man mii sax ma ñëw wuy ji. Kon jàpp naa ne Aliou Sané, su fekkente ne loolu mu ngi koy tuumaal Macky Sall, li mu waroon a wax mooy assemblée bi, président assemblée bi moo taxawoon tey ne dana dugal loi bi ñuy njëkk a voté mooy criminaliser, ñu ñëw criminaliser wu. Ñi ñëw ne dañuy abroger, ñi ñëw di modifier. Kon moom li mu waroon a wax mooy 83 morts yi, tant que dindiwuñ loi d'amnistie bi, munul leer, parce que yoon xamul wiiri wiiri, yoon dafay laaj enquête bu leer, topp lu leer, ndax ñiy enquête wala ñiy jàpp dañoo yor njaboot, te seen njaboot gu ëllëg lu ne mën na leen di dal. Te loi bi bu tëbee, bu ñëpp demee wuy ji, dinañ xam lan moo taxoon ñu jóg. Entraîné ngeen ba ceene, bu ñu leen joxee arme mun ngeen dem mortal combat. Macky Sall mosu ko wax. Macky Sall jël na ay mer gàddoom bi mu bëggee réew mi, mais loolu ci constitution bi la woon. Mu jël ay mer gàddoom, téye xeeram, ànd ak ñoom président Moustapha Niass, dem défendre li nga xam ne mooy république bi. Comme tey ñoom bi ñuy forcer loi bi nii nga xam ne dañoo dem Conseil constitutionnel sànni ko ci àll ba. Loolu moo taxoon mooy 2011, parce que ki si décédé woon sax sunu frère la, ndax ñoo bokkoon quartier Koungheul, muy policier boobu, muy Fodé. Maa ngi koy maa maa ngi koy maa ngi nuyu waa këram bu baax, parce que ba léegi ñun ñu ngi koy naqarlu, ndax sama frère la woon, ñoo bokkoon benn koñ di toogandoo, muy Fodé Wade bi nga xam ne moo décédé woon ci policier boobu 2011 te Colobane, te ñu dooroon ko ay birig. Kon loolu ñooñu mun nañ wax ne martyr lañ. Mais ñi nga xam ne tey Sweet Beauté dem naa fa, dew ma fa, yow yaa njëkk a bind sa page Facebook ne dew ma fa, nga toogaat ne dem naa fa, say jabar toog, sa jabar toog ne dama ko laaj dem nga, xam nga fa wala xamoo fa, dem nga fa wala demoo fa, nga ne ko dew ma fa, mu ne la kon dinaa la défendre, dinaa ànd ak yow ci loolu. Yow yaa xëy diffamé ba fay 200 millions. Yow yaa xëy di tuumaal ay gor, compte 1000 milliards dette cachée te dara. Bi mu nekkee premier ministre, bi mu taxawee ne rapport bi ñu ma doon bañ a, rapport baa ngi nii sama table, génne ko publiquement si laay fam yooyu. Mais rapport boobu ba mu ko génnee ne semaine bii di ñëw dinañ ko publier, jusqu'à présent ni est-ce que gis nga ko, soxna aj? Ba léegi gisoo ko. Kon Aliou Sané su amee ñu muy corriger wala ñu muy wax ñu darul lalal tapis rouge wala ñu jarul déglu wala ñu jarul accueillir fii ci Sénégal, képp ku am njaboot bu président Pastef wala Ousmane Sonko di ñëw sa carte dëkk wala sa carte, da nga ko war a génne, ndax dafa bokk, dafa impliqué wu ci 83 morts yi. Te li te lépp lu 83 morts yi, lépp luñ ci tudd moom munu ci set. Macky Sall mun nañ ko ci keccet, parce que Macky Sall demul Sweet Beauté, Macky Sall diffamé wul kenn, Wut na réew mi ba am ko, gouverner ko ci jàmm. Bañ taxawee keroog na ko doorandal élection yi, Conseil constitutionnel jàppal ko date ak lépp, dafa organiser élection yi, génn génn génnin bu rafet, génn ci grande porte, génnul ci fenêtre, génnul fenn, mais génn na ak dignité dem. Kon war na mën a dellu ci réew mi. Président de la République lalal ko tapis rouge, accueillir ko, wan ko ne ko sama mag nga, yaa ma ëpp expérience, yaa ma fi jiitu, xelal ma pour que ne réew mi ma Macky Sall dafa am kër, am fi njaboot ba léegi. Kon lépp luy defar réew mi rek, Macky Sall war na ci bokk pour que ne fexe génne Sénégalais ci jafe-jafe yi ñu nekkee.
Tout à fait, merci beaucoup Malick. Alors autre point aussi bu ma bëgg ñu ñëw ci, bokk na ci li nga xamante ne moo nekk mbirum Conseil constitutionnel. Jàppal ni l'ancien ministre Ousmane Diagne nekk ministre de la Justice, le président daal dina koy nommé président du Conseil constitutionnel. Kon ginnaaw bi mu jógee woon ci li nga xamante ni moom moo nekk ministère bi, alors ñu dénk ko Yacine Fall, ku ñun ñëpp xam nañ li nga xamante ni moo fi xew. Ñu jaay bëri jàpp ne Ousmane Sonko moo ko limogé parce que moo bëggoon te ministère de souveraineté. Tey président teg ko beneen poste boo nga xamante ni si moo gën a kawe justement. Alors lan moo wundu li nga xam ne moom moo nekk nomination bu Ousmane Diagne bi?
Waaw, mais li ko undu yëpp mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg na wax ne du dugal justice ci loxoom, du dugal loxoom ci biir justice bi. Te ku nekk dégg na bi mu ñëwee ci bopp réew mi, li mu njëkk a def mooy assise de la justice, woote ay réformes yu jëm ci justice bi pour que ne Sénégalais yëpp tolloo ci. Musoo dégg bi mu yegsee ci réew mi mu ne jàpp leen wala bàyyi leen, wala am naa sañ-sañu, man maay la gardien de la Constitution, maa nommé premier ministre, maa nommé ministre de la Justice, maa nommé juge yi, maa nommé haut gradé yi nekk ci armée bi, nañ ma defal nangam. Kenn musul dégg loolu. Fi ñu ko doon déggee kay mooy kenn ki nga xam ne moo fi nekkoon jiitu jëwrin taxaw ne man du ma nangu technocrate ñëw di yàq suñu liggéey. Su ma ne la jàppal diw, da ngaa war a jàpp diw. Su ma ne la poursuivre ma Déthié, da nga ko war a poursuivre. Président de la République toujours li mu gëm mooy Sénégalais yëpp ñoo war a tolloo ci justice bi, ki gën a tuuti ba ci ki gën a mag. Lépp lu xam ne war nga ko sa àq ak sa yelleef war nga ko jot ci justice su Sénégal, dañ la ko war a jox ba mat sëkk. Moo tax dañuy rafetlu nomination bi, parce que jox na ko ku xam ne ci carrière am tey amul kenn ku ko mën a dut baaraan ci depuis Ablaye Wade. Gis nañ jaar-jaar yi nga xamante ni jaar na ko muy Ousmane Diagne. Gis nañ jaar-jaar yi mu jaar ci Ablaye Wade, ci Macky Sall, ba fi mu toll ni, ba bi ñu ko bëggee tuumaal ci martyr yi, bëgg ko forcer, bëgg a wañ loxoom pour mu def lu xam ne bu ëllëgee day taasal ab CVM, daf ko taxaw bañ ko publiquement Assemblée nationale. Loolu moo taxoon premier ministre beneen bi muy tegaat deuxième gouvernement am, mu génnee ko ci, jël ki nga xamante ni mooy yaayam ju sës si moom rek, muy ndaw soosu nga xam ne ni kenn xamul juriste la, kenn xamul lu mu doon, am moodu moodu la woon bu nekkoon fële rek di jaay ay tamaate ak ay géejam yoo xam ne ni waawaalo ñoo ko doon yónnee. Jàpp naa ne ba géej gi wàññeekoo ak kii la ñibbi si Sénégal, ñu jox ko suñu justice réew mi. Moo tax yu bari mu def ci erreur yi mu ci def. Mu jël avocat am bi ko gën a jege, bi mu gën a yaakaar, jox ko ministère de l'Intérieur. Mais est-ce que tax na ñu mun dara ci dossier bi? Moo tax dossier bi Aliou Sané na bind président Assemblée nationale bi fi nekk pour que ne ñu fexe loi d'amnistie bi ñu abrogé ko, dindi ko totalement, pour que ne martyrs yi, 83 morts yi, soxna aji, yow bëgg nga mu leer, man bëgg naa mu leer, ndax am nga si ñu la jege wala am na, man am naa si sama mbokk boo xamante ni ci la bokk, am naa si ñu ma xam ñoo xam ne ci lañ bokk. Kon lu tax, pourquoi pas man bëgguma mu leer? Dama bëgg mu leer, mais leer bi mooy que ne justice amul demi mesure, jàppal diw, bàyyil diw. Suñu bëggee mu leer, ñoom ñoo waxoon ne Macky Sall moo leen rey, nañ abrogé loi bi. Lan lañ ciy ragal ba mënuñ ko abrogé pour que ne ñëpp dem wuy ji? Buñ ko abrogé woon, justice dana topp Macky Sall, mais Macky Sall dara takk ko, dara topp ko. Kon ñoom ñoo am lu ñuy ragal la tax ñu daw làqatu ji Assemblée nationale, forcé nekk président Assemblée nationale, forcé nekk député, te amul lenn lu légal ci li nga xamante ni def nañ ko pour dugg biir Assemblée nationale. Kon jàpp naa ne ñoom ñoo am problème. Ñoom ñi am problème nag, nañ fexe la ñu sàmm woonte nag Sénégalais yi, mooy loi yi nga xamoon ne waxoon nañ ne bu ñu amee majorité dinañ ko dindi. Président Diomaye yorul majorité, yorul Assemblée nationale. Kon bu jëlee maître Ousmane Diagne def ko Conseil constitutionnel, mu remplacer ndem si Yàlla Badio Camara, Sénégalais yi seen xel day gën a dalaat, dañuy xam ne dëgg mooy njëkk, mooy mujj, te Ku xam maître Ousmane Diagne, ci dëgg rek nga ko xam, ak jub ak jubal ak jubbanti. Te loolu nag ci la président de la République nekk, moo tax mu jël ko yóbbu ko Conseil constitutionnel. Ndax yàgg na nag, wax dëgg Yàlla, parce que def na ay mois yoo xam ne Conseil constitutionnel six sages ñoo fa nekk, matuñ set. Kon bu complété rek, mu ngi ci yoon bi nga xam ne nii moom la ko Sénégalais yi di xaare, moom la ko constitution bi di xaare.
Alors, merci beaucoup. Alors, leneen aussi lu ma bëgg.